Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin alhaadi alamin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bala ñoo tàbbi ci xolu waxtaan wi, ñu fàttali li ñu baaxoo di fàttali ci bis yu mel nii, mu aju ci teggi ni ñu war a sàmmonteel ak ci barab bi, di waajtaay yu jekk yu méngoo ak barab bi. Te bu ñu ñëwee itam ñu bañ a jéggat sàppe yi, bañ di baagante, bañ a di yëkkati ay kàddu ca kaw. Ñi nga xam ne dañuy tafli ci biir jàkka ji itam, loolu wax dëgg Yàlla rafetul, te itam méngoowut ak barab bi. Ñi nga xam ne dañuy yor ay alise ci biir jàkka ji itam, loolu it méngoowut ak barab bu demee nii. Kon daal ñu gën a fonk barab bi, xam ne ci néegu suñu borom lañ nekk. Tey dañoo dend ak ku tedd koo xam ne yaakaar yépp ci moom la aju. Kon war nañoo gën a fonkaat barab bi te gën a sàmmaat war ma ji te gën a tegginu te dimbalanteeg mbokk yi nga xam ne ñooy teg, ñooy jubbanti sàppe yi ak di teete nit ñi, ndax defar rek moo leen tax a jóg. Ginnaaw loolu, suñu waxtaanu tey ñu ngi ko jëmale ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ tàmbali woon la jiitu woon koor gi, mu aju woon ci mbirum sëy. Waxoon nañu atteem ak lenn ci jubluwaay yi nga xam ne sharia jublu na ko ci, wax itam ñi nga xam ne xaraam na nit takk leen. Ñu waxoon ne ñaari xaaj la, ñoo xam ne araam gi ñu araam day sax ba faw, nga xam ne du dem mukk bañ dagan, ak ñoo xam ne dañoo araam waaye araam nga mën naa jeex. Ci ñooñu nag lañu tolloon, juróom-ñaar lañu. Ki ci njëkk mooy uxtu zawja, mooy soxna si nga yor, ki kum bokkal baay wala ndey wala ndey ak baay, doo ko mën a yor feek tàggoowul ak moom soxna si nga yor ba iddaam jeex. Kon feek yaa ngi soxna si, mbokkam daf lay araam, waaye araam gi nag saa yu tàggoo amee ba idda jeex wala faatu, su boobaa mbokk ma dana dagan. Naka noonu bàjjan ba wala ndey ju ndaw ja, moom it feek yaa ngi koy yor day xaraam nga takk kenn ci ñoom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne deesul takk nit boole ko bàjjanam wala nga boole ko ak ndeyam ju ndaw. Ki ci toppaat mooy ku ne ci buumu sëy, kooku itam kenn du ko takkaat feek buumam googe mu nekk dañul, maanaam fasewuñ ko, wala ko ko yoroon faatu ba iddaam jeex, wala bu dee ku faatu la ba ak muuroom àgg. Kon ku ne ci buum itam kenn du ko takk, dafay xaraam feek mi ngi ci buum googu. Ki ci toppaat mooy ku nekk ci idda, ku ñu fase muy iddaw te idda ji jeexagul, kooku itam dafay xaraam ku ko takk fekk mu ngi ci idda ji. Bés buñ ko ci takkee te ñu yëg ko dindi ko ba muy laataa jeex, bu idda ji jeexee takkaat gi mën naa am. Waaye su fekkee takk nañ ko ci idda ji ba jaxasoo am ci biir idda ji, sëy booba du baax, dañ koy dindi, te itam day xaraam ba faaw, dootuñ mën a àndati ba mukk. Ki ci toppaat mooy kuy njaaloo ci lu wér te tuubut, kooku itam feeg ma nga def loola, muy feeg ma nga sax ca loola, dafay xaraam ku ko takk di feeg muy tuub tuub bu wér ba ñëpp xam ne tuub na, su boobaa nag lay soog a dagan ci ab jullit bu sàmm. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo xaraam ku leen takk te araam gi mën naa jeex. Ñu ñëw nag ci ponki sëy, yëf yi nga xam ne dafa war a daje ci ab sëy, sëy ba soog a baax. Ñeenti yëf la. Bi ci njëkk mooy kilifa. Ab sëy ba lañu koy takk faaw ki ñuy jigéen ji ñuy fas sëy bi ci moom dafa war a am kilifa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne laa nikaaxa illa bi waliyin, ab sëy du wér mukk te boroom amul kilifa. Kilifa nag ci sharia mooy bàyyi jigéen ji, jigéen ji may bàyyam bi ko jur moo jiitu ci ay kilifaam, ak koo xam ne bàyyi baa ko jox kilifteef dénk ko ko, fab doom ji jébbal ko kilifteefam, Moom la ñuy wax ku ñu dénk. Kooku itam dana doon kilifa. Bu fekkee bàyyi nekku fa te dénkutoon kenn, ka gën a jege ci wàllu geño ci góor ñi, kookaay doon kilifaam. Moo xam mbokk la mu góor mu bokk ak moom ndey ak baay, wala baay, wala baay bu bokk ak baayam ndey ak baay, wala baay, wala ñu topp ko noonu rek ba geño ko jeex. Ci wàllu góor ku gën a jege rek kon mooy nekk kilifa. Naka noonu tam li ñuy wax zur ra'yi min ahliha, mooy koo xam ne mën naa bañ a bokk ci geñoom, waaye ci ay bokkam la, te kilifa la ci bokk gi, ñëpp doyloo xalaatam la ak baatam. Kon kooku it ci biir bokk gi mën na caa doon kilifa ak jigéen ju mën a doon, su fekkee jox nañ ko kilifteef googa. Naka noonu tam kilifa ak jullit yi, kilifa ak jullit yi ci barab bu mën a doon, moom it mën naa nekk kilifa ak jigéen su fekkee ñi ñu waxoon ñëpp kenn nekku fa. Li ñu wax lépp ñu ngi ko teg ci wax ji Seydina Omar wax ne la tunkaxul mar'atu illa bi idni waliyiha aw zur ra'yi min ahliha aw sultaan. Kilifa nag dafa am ay sart yu war a daje ci moom mu soog a mat kilifa ci wàllu sëy. Bi ci njëkk mooy góor lay doon, jigéen du nekk kilifa ci wàllu sëy. Bi ci topp mooy day nekk mukallaf, day jot gàpp mukallaf, am 15 at wala mu am ay mandarga yu war a ne kii mukallaf la. Kon gone du nekk kilifa. Ñetteel ba mooy day ànd akum xelam. Kon ku tàggoog sagoom, yore di du xel, kooku itam du nekk kilifa, donte mooy bàyyi ki ñuy maye itam du nekk kilifaam. Ka ca toppaat, bi ci toppaat mooy na nekk rachid. Rachid mooy na ñor ci wàllu xel ba nga xam ne dana mën a jëfandiku ci alal, jëfandiku wu mucc ayib. Waaw, ku mën a na nekk ku mën a saytu alal, saytu wu wér woo xam ne ak yàq du ci am bu ko yoree. Loolu nattuwaay la ci nattuwaay yu koo xam ne xelam mat na. Moo tax loolu la ñuy faral di wax ne mooy rachid. Kon day nekk góor bañ a doon jigéen, di mukallaf bañ a doon gone, di ko am xel bañ a doon ko tàggoog sagoom, di koo xam ne ñor na ci wàllu xelam ba mën a jëfandiku ci alal jëfandiku wu mucc, mooy lu ñuy wax rachid. Daanañ ci teg ne na nekk gor, waaye fi ne mel na ni ñëpp ay gor lañu, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Fekkee ne nag nit ki dafa am kooku, jigéen ji dafa am ay kilifa, dafa am ñu mën a doon kilifa ci moom lu ëpp ñaar, lu ëpp kenn. Am na koo xam ne moo ko maye te am keneen ku ko gën a jege. Kon su boobaa ku ñaareel ki ko, ki nga xam ne am na ku ko gën a jege, ak mayam du wér, kilifteefam du wér. Masalan koo xam ne am na baayam a ngi fi di ko jur, su ko magam wala doomi baayam maye, su boobaa kon du wér. Bu nit ki amee ñaari kilifa, bu jigéen ju kàllafe dénkee boppam ñaari nit ne leen ku ci gis ku baax nag ma maye, ñaar ñëpp mayendoo ko, su boobaa ka njëkk a maye mooy wérle, ku mujj ko du baax. Su fekkee ñoom ñëpp ñoo ko defandoo ci wenn waxtu nag, kon benn du ca baax. Ponk ñaareel bi ponk sëy yi mooy seere. Mooy ñoo xam dañuy fekkee sëy bi, ñu fi ñu koy fase ñu fekke ko seere ne diw sàngam fasal nañ ko diw ngir mu nekk soxnaam. Kilifteef ñu wax ne bëgg nañ ci kilifa gi balaa mayee ki mu yilif, jigéen ji mu yilif, su fekkee jigéen ji mës a dem kër la, mu yëgal ko ko ne ko dama la bëgg a may diw, lu ci sa xalaat. Bu ko defee bu nee cell mën na koo may. Su fekkee ne nag gaaral na, maanaam wax na lu bokk ak loola, dañ xam ne ku ko ci forcé mën naa jur lu gënut, la gën mooy bañ ko caa mënant te bàyyi ko, ndax mën naa jur yeneen. Su fekkee ku mas a dem kër la nag, dañ ne dañ koy laaj ndigal. Ku mas a dem kër moom doo ko yëgal, waaye da nga koy tàggu, da koy laaj ndigal ba mu jox la ndigal ci nga may ko ki nga koy bëgg a may. Naka noonu tam kilifa goo xam ne du baay, moom it balaa maye ka mu yilif te mës a dem kër, moom it da koy laaj ndigal. Kon baay daal moom la ñuy wax ne mën naa tàggu, mën naa yëgal doomam, waaye ku dul baay, kilifa ku dul baay moom day tàggoo laaj ndigal ki mas a dem kër, ki mas a dem kër.
Ki mas a dem kër nag, baayam sax da koy laaj ndigal moom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne: al ayyimu axaqu bi nafsiha min waliyiha. Ki dem kër ba dikk, ki dem ba dellu si, moo ëpp sañ-sañ ci boppam kilifaam. Ponk ñaareel bi kon mooy seere, mooy ay jëmm yu fekke pas-pas bi, xam ne diw sàngam mu jigéen doomi diw ak diw may nañ ko diw sàngam mu góor doomi diw ak diw. Seere nag ab sàrt la ci sëy boo xam ne bu amul du wér. Ñaar lay doon ñu maandu, ñaar maamu ëpp ko dañ maandu, te ay góor lañu doon itam, ñaar ñu góor ñu maandu baa ñu ëpp ñaar. Maandu gi ñu wax fii nag mooy koo xam ne du def benn bàkkaar bu mag, te li ëpp ci bàkkaar yu ndaw yi itam du ca sax, du ca dëkk. Loolu def naa lu jafe-jafe la ci jamono ji ñu toll. Moo tax ñu sopp bu ñuy fas ab sëy ñu wut ay seere yu bare bare bari, ginnaaw maandu yombatul, kon ñu fexe ba seere yi rek bari. Kon sopp nañu ñu wut ay seere yu bari yu fekkee pas-pas bi, waaye nag ñaar ñu maandu yu góor bu ñu amee rek mu baax. Fi mu tegee mooy li alquran wax ne: wa ashhidu zaway adlin minkum, na ngeen seereloo ñaar ñu maandu ñu seere sëy bi buñ koy fas ak it buñ ko dee fecci, loolu tam bëgg nañ ko ci. Ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: laa nikaaxa illa bi waliyin wa shahiday adlin. Ponk ñetteel bi mooy pas-pas bi, baat yi nga xam ne mooy fas sëy bi, muy siixatul aqdi. Ñetti baat lay doon. Benn bi ci kii sàkku soxna lay jóge mbaa ku mu yebal, bi ci des kilifa gi lay bàyyi ko, bi ko ñetteel mi ngi bàyyi ko waat ki doon sàkku. Kon kii sàkku day wax ne: dama bëgg a denc, dama bëgg nga dencal ma sa doom wala sa ki nga yilif. Loolu lay wax kilifa gi: dencal ma sa doom diw wala diw sàngam mi nga xam ci sa kilifteef la nekk. Kilifa gi ne ko: dencal naa la ko. Mu ne ko: nangu naa ko. Kon ñetti baat yooyu bu amee rek sëy bi fasu na: dencal ma, dencal naa la, nangu naa. Su ko defee ki nga xam ne moom mooy borom kër bi nag mën naa yeble ñoo xam ne ñooy wax baat yooyu wuutu ko. Boo defee kilifa gi moom mooy fas sëy bi, ginnaaw moom mooy kilifa gi, wala ku mu wakil moom itam. Kon loolu mooy baat yooyu. Kon baat yooyu itam mënta ñàkk, ndax ci la sëy bi di fasoo. Ñeenteelu ponk yi mooy can. Can moom alal lay doon joo xam ne dañ koy jox jigéen ji ngir mu dagan ci góor gi mu mën koo jege. Kon mooy daganal jege gi. Moom nag ab bariwaayam amul fu mu yem, waaye la ca gën a néew na mat rubon dinaar. Rubon dinaar nag xam naa dana yées tuuti 2000, dana ko yées. Lu mu néew néew daal na mat loolu. Ci jamonoy sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu waxoon na ne indi woon génne woon ab dénkaane wax ne ku mësta dem kër nañ ci joxe 200. Bu dee ku mësta dem kër 150. Waaye xaalis boobu nag mooy xaalis ngurdu ba xewoon ca jamonoom. Moo tax kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw bi wuutu ko, waxoon nañ ne ñoom bi ñu ko seetee waxoon nañ ne mooy doon 3000. Kon 3000 wala 3200 moom la kilifa yi nattale ba wax ne kon mooy li ñuy joxe ndigal ngir mu nekk ak can ci ñi nga xam ne dañuy wéy ci ndigal. Can googu nag duñu wax ne rek xaalis lay doon, man lépp lu ñuy tuddee alal tam dagana moom rek te mu ëpp rubon dinaar boobu te mat 3000 xaalis dem kaw rek, su boobaa loolu dagan na mu nekk ak can. Bëgg nañ nag bu ñuy fas sëy bi ñu tudd ko, ñu tudd ko, loolu sunna la. Kon ñu yeew foofu waxtaan yi ba beneen yoon ñu dellu si yooyu ji incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin alhaadi al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, Di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ak bis bu tedd bi, rawatina ci guddi gi nga xam ci lañu bàyyi ko, nga xam ne njort yu bari rafet nañ ci ne moo doonoon Laylatul Qadr. Lépp luñ ci def, luñ ci jaamu sunu borom, yàlla na ko Yàlla nangul. Lépp luñ ci ñaan tam, yàlla na ko Yàlla nangu te fulal nu ko ba mu kawe suñu njort, jéggal nu suñu bàkkaar yépp, aar nu te musal nu te nangul nu. Ginnaaw loolu ñu fàttali li ñu baaxoo fàttali, muy sàmmonteeg wormay barab bi ak teggin yi. Ñi nga xam ne dañuy yor ay waxukaay, ay alise, ñu ñaan bu ñëwee ci barab bi ñu tëj ko. Ñi nga xam ne dañuy tëfli wala ñuy def loo xam ne yelloowut ak barab bi itam, ñu fàttali leen ne loolu war nañ mat naa wattandiku bu baax a baax. Ñu dimbalenteeg mbokk yi nga xam ne ñooy defar sàppe yi ak di jubbanti nit ñi, ndax lu baax rek moo leen tax a jóg. Gannaaw loolu ñu dellusiwaat ci waxtaan wi ñu tàmbali woon te mu jëmoon ci wàllu sëy. Ci àjjuma ji weesu ñu ngi woon ci ponki sëy. Waxoon nañ ne ñeent la. Waxtaane woon nañu kilifa, waxoon seede, waxoon pas-pas bi, nekkoon ci can. Ñu wax ne can mooy alal joo xam ne boroom kër bi da koy jox jigéen ji muy takk ndax mu dagan ko. Moom nag amut ab bariwaayam, amut fu mu yem, waaye lu mu néew néew war naa mat rubon dinaar. Rubon dinaar daal mooy benn garaamu or ak lu tegal, benn garaamu or ak dara mooy rubon dinaar. Njëgu benn garaamu or ak lu tegal mooy rubon dinaar. Kon lu mu néew néew war naa mat loolu. Fi ñu ko sukkandiko mooy li suñu borom wax ci alquran ne wa Aatu nisaa saduqaatihinna nihlatan, na ngeen jox jigéen ñi ngeen di takk seeni can ak may la gu leen Yàlla jox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam wax ne la nikaaxa illa bi waliyin wa sadaqin wa shahiday adl. Can nag sopp nañu mu bañ a bari, sopp nañu néewal ko, sopp nañu néewal ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na a'zamu nisaai barakatan aysaruhunna muunatan. Kon ñu woyofal ko baax na ci, ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam jigéen ji ëpp barke ci ab sëy mooy ñi gën a néewle ak can, ñi ko gën a yombale. Àq la nag joo xam ne bu ñu fasee sëy bi rek mu daal di tege ci loosu borom kër bi, waaye bu jaxasoo amee ca la joxe ga di war dëgg-dëgg. Waaye sunnaal nañu buñ dee fas sëy bi ñu tudd ko, buñ ko banee teewal baax na, buñ ko mënta teewal it mën naa nekk ba jëm ab dikk. Ku takk jigéen bàyyi ko fase ko te jotoo ko jox ak te jotewu leen dara, war nga ko jox genn wàllu canam. Su fekkee góor gi moom dafa faatu te fekk jotagut a joteeg jigéen ja, kon jigéen jooju war nañ ko jox ak canam ba mat sëkk, te war naa donn borom kër boobu ñu ko mayoon te jotuñoo gise, te war na ko itam muuru. Kon loolu ay atte la woon yu jëm ci can. Kon mooy àq ji njëkk ci àq yi nga xam ne borom kër ameel na ko soxnaam. Am na yeneen àq, ndax suñu borom moo wax ci alquran ne wala hunna mislu alladi alayhinna bil ma'ruf. Jigéen ñi am nañu ay àq yu leen seeni borom kër ameel, ni ñu amee ay warteef yu ñu war a defal seeni borom kër. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna lakum min nisaikum xaqan wa li nisaikum alaykum xaqan. Yéen góor ñi am ngeen ay àq ci seeni soxna, waaye seeni soxna it am nañu ay àq ci yéen. Àq yooyu nag bokk na ca li ñuy wax an nafaqatu, te mooy ab yor. Borom kër bu nekk war naa yor soxnaam, mooy war na ko dundal, war koo woddu, war koo dëkkal, war koo faj bu wéradee. Kon loolu ay mooy ab yor. Loolu nag dañ ko teg ci kem man-manam. Suñu borom ngi wax ci alquran ne li yunfiq zu saatin min saati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha. Ku am alal yu bari na joxe bu baax, koo xam ne bari lewut na def la man, Yàlla tegut kenn lu manul.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ku ko laajoon ne ko lan mooy àqi soxna ci boroom këram, mu ne ko tut'imuha iza ta'imt wa taksuha iza iktasayt wa la tadribul wajha wala tuqabbih wala tahjurha illa fil bayt. Mu ne ko boo lekkee jox ko mu lekk, boo woddoo jox ko mu woddu, bu ko dóor ci kanam, bu ko ñaan Yàlla, boo ko meree itam bu mu tax nga ne ko demal seen kër toog fa, na nga ko bàyyi ci kër gi rek. Boo ko dee xool bañ a jotee moom dara it nga bàyyi ko ci kër gi rek, waaye bu ko ne demal seen kër toog fa te fekk fasewuloo ko. Kon loolu mooy bi ci njëkk. Ñaareel ba mooy jigéen ji am na àq ci jot ci borom këram, bokk ak moom ab lal. Doon su fekkente ne góor gi am na kàttanu li mu soxla ci moom lépp mu jox ko ko, war na ko koo jox. Su amul kàttanam na def lam man, waaye lu mu néew néew wërta toog 4 weer yoo xam ne ñoom ñaar kenn wéradiwu ci, kenn amu ci ngànt te sequñu ab lal. Ndax Alquran mooy wax ne lilladina yuluuna min nisaihim tarabbusu arbaati ashhur fa in faa'u fa inna Allaha gafurun rahim. Li ñu may nit daal mu toog ko, nit daal wërta toog lu man 4 weer nekk ak soxnaam ci kër gi te sequñu ab lal te amul benn ngànt. Loolu ku ko def, ku giñ ne da ngay def loolu, faaw ci 4 weer yooyu war nañ laa forcer ci nga dellu ginnaaw, wala soo ko defut ñu wax la nga bàyyi soxna si. Kon jot ci moom, kon jigéen ji am na àq ci jot ci borom këram ndax mu mën a aaru, mën a sangew. Ñetteel ba mooy xaqul mabit, mooy jigéen ji am na àq ci bokk ak borom këram néeg, fanaan ak moom, waxuñu bokk ak moom lal, waaye fanaan ak bokk ak moom néeg 4 fan yu nekk benn yoon. Loolu la lañ àtte woon ci jamonoy Seydina Omar radiyallahu anhu, teg ko ci wax ci suñu borom wax ne fankixu ma taaba lakum min annisaa masna wa thulaatha wa rubaa. Suñu borom mu ne sañ ngeen a takk ñeenti soxna wala ñaar wala ñett wala kenn. Ñu gis ne ku am ñeenti soxna, kenn ku nekk am àq, kon ku nekk benn guddi lay am. Kon boog benn guddi mooy àqi soxna muy fanaan ak borom këram, àq ju mënta ñàkk mooy benn guddi ci 4 fan yu nekk, ci 4 guddi yu nekk ñu bokk benn néeg, donte duñ bokk benn lal. Loolu kon àqam la. Ñeenteel ba mooy war na ko am, jigéen ji am na àq ci ñu yamale ko ak i moroomam ci lépp lu ñuy séddale, su fekkee dafa nekk ak ay nawleem yu mu bokkal borom kër bi. Suñu borom mi ngi wax ne fa in xiftumu alla taadilu fa waxidatan aw ma malakat aymanukum. Sañ ngeen a takk ñeenti soxna su ngeen ko manee, waaye ci sartu ngeen mën a maandu ci seen diggante. Koo ci xam ne xam na ne bu yoree lu ëpp kenn du leen mën a yamale, kon xaraam na ci moom muy takk lu ëpp kenn, na yam ci kenn ndax mu mën a maandu. Mu del wax ne walan tastatiu an taadilu bayna annisaai walaw xaras.